Kon yooyu ay ngëneel la lu aju ci Ramadan. Léegi nag koor mooy lan? Lan mooy koor? Ndax koor mooy rek kon bi nga xëyee lekkoo naanoo ba jant so? Déedéet, koor du rek nga ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk bànneexu ci sa pëy ba jant so. Dëgg dëggi koor mooy sa cër yi woor ci lépp lu dëppuwul ak ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Summa siyaamu fantabih la ngeen xadir fi adami al akli faqat laa taxtari fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Sëñ bi nee na koor yeewul ci ne du rek lekk, ñàkk a lekk ak ñàkk naan. Cheikh Ahmadou Bamba nee na koor du rek ñàkk lekk ak ñàkk naan suba ba jant so. Daa am ne sax bariwaa na ko woor ànd ak nit ñi xiif te du ci jële du xiifum boobu dong ci wal majaa, du ci am benn yiw. Ndax fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yubji fatan li saxi. Dëgg dëggi koor mooy ci cër yëpp woor ci lépp lu dëppoo la ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Sa cër yi na woor, amsik an nazari lil xaraam wal mashi wa sarbi maa al kalaam. Nee na na nga muñ sa bopp bañ a xool dara loo xam ne dëppoo la ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Sa bët bu mu dal ci lenn lu neexul Yàlla ci coobare bopp. Wal mashi ak say jéego, bul dox jëm fenn foo xam ne la ñu fay wax baa la ñu fay def dëppoowul ak ngërëmal Yàlla. Ba ci sax nee na say wax bul génne ci sa gémmiñ lenn lu dëppoo ak ngërëmal Yàlla. Ba ci sax sa xalaat, wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Nee na bépp xalaat sax bu doyee di bu suufee nañ ci téye sa bopp, ni nga téye sa bopp ci lekk ak ñàkk a lekk ak ñàkk naan. Wajtanibu xawaatira radiya walaasimu xawaatira almardiya. Te na ngeen teet mboolem xalaat yu suufe yi. Bul woor mukk sa xel di dugg ci jigéen wala muy dugg ci ay yëf yu doyee di yu ñàkk solo yooyu. Déedéet, nee na sa xel na sa xel sax woor, sa xel sax na nga ko saytu ba dugg fu mu war ci dugg ci yu doyee di yooyu. Nee na wa kullu fikratin radiyatin, bépp xalaat bu suufe bu doyee di, nee na sax na nga ko moytandiku ci jamono bi nga xam ne da ngaa woor. Kon da ngay gis ne dëgg dëgg koor sax mooy sa cër yi ci boppam woor, loolooy koor dëgg dëgg. Dafa mel ne rek bàyyi lekk ak bàyyi naan da lay dimbali ngir nga mën a woor, ndax soo lekkee ba suur, naan ba màndi, suñ la sàmmaloo say cër, sàmm ko du yomb. Waaye nag boo lekkul naanoo, da nga xiif, da nga loof ba nga xam ne yu bari doo ko tal. Moo tax bëccëgu koor da ngay dégg mbir yi ne selaw, da ngay dégg mbir yi ne selaw, mais nit ñi dañoo am yar ak teggin bu mat sëkk, fekk dañoo loof rek, dañoo loof rek. Buñ dogee rek nga xam ne dañoo loofoon rek. Kon ñàkk a lekk, ñàkk a naan dana la niwal doole ba lu bari ci neexut Yàlla sax doo ko tal bari bari. Kon da lay dimbali sax ngir nga mën a woor, waaye moo gën a néew ci koor. Waaye dëgg dëggi koor, sëriñ bi nee na sa cër yëpp woor ci lépp lu dëppoowut ak ngërëmal Yàlla. Loolu mooy tax li ñu suñu borom wax ne la'allakum tattaqun, xëy na ñu jëli ci ragal Yàlla, loolu moo ñu koy mën a jox. Ndax taqwallaahi mooy jox Yàlla cër ba bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Loolu mooy taqwallaahi, jox Yàlla cër, bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Dañuy wax taqwallaahi rek daal koy firi ragal Yàlla, fekk loolu ñu bari liñ koy tekkee maanaam xawf dañuy indi ci taqwa. Xawf mooy ragal Yàlla ci ragal mbugalam, maanaam xawf mooy ragal mbugalum suñu borom. Wad'uuhu xawfan wa tamaan, dangay am xawf ci mbugalam, am tamaa ci li nga xam ne mooy yërmandeem. Waaye nag taqwa suñ ko waxee moom respect lay teg, mooy jox cër Yàlla ba bu diglee nga xam ci digle mooy kan ci sañ laa digal, ba la mu la digal lu mu diis diis ci sa bakkan da nga bëri sa bakkan def ko ngir jox cër Yàlla ñu ko digle. Jox Yàlla cër ba bu teree nga xam ci la tere mooy kan ci sañ laa tere, ba tax la mu tere lu mu neex neex ci sa bakkan da nga bëri sa bakkan ba mooy ko ngir jox cër ak wegeel aji kawe ji la tere. Loolu mooy taqwallahi. Loolu suñu borom ne bu ñu defee koor gi ca nañ ko war a defee danañ ci jëlee taqwallah.
Loolu wax naa ba tàyyi ñu bari ñu ko joxut Yàlla it danañ ko jox nit. Da nga fekk koo xam ne nit lay doon ne yow, nga jox ko loolu cër, nga jox ko cër ba nga xam ne loolu la sant rek da ngay daal di jóg bëri ngay def. Doo xool sori na, doo xool jege na, doo xool guddi na, doo xam tàng na, doo xam sedd na, faaw rek nga jóg dem ci li mu joxañ. Loolu ne dañu bëgg jëfandikoo aji kawe ji, Rabbul izzati wal jabarut, jëfandikoo sunu borom bu mat sëkk, wàccaat nag jëfandikoo jaami Yàlla yi Yàlla jox cër ci kaw suuf ak mboolem jullit ñëpp. Kon taqwallaahi mooy jox Yàlla cër. Bu ñu wooree sunu borom nee na mën nañ ko ciy jël. Li la koy wan boo ko settantelee ci koor da nga koy gis, ndax bi nga wooree xëy suba ba jant so lekkoo naanoo, yaa ngi wax sa borom ne ko jéggal naa la te wekk naa la te jox naa la cër sama kéemtalaay kàttan, ndax maa ngi nii lekk ak naan sax ni ma ko teree daa koo bàyyi. Te fekk amaana wéet nga, som ndox jege na la, man ngaa naan ba sa xol sedd kenn du ko gis, waaye nag jëflantewul nit ñi, aji kawe ji ngay jëflanteel te jox nga ko cër. Ba tax na mar yu metti na lool, waaye lekkoo naanoo. Kon foofu yaa ngi wax sa borom ne ko lekk sax ak naan boo ma ko teree ma bàyyi ko. Kooku kon jël ko yoonu man koo jox cër. Yaa ngi koy wax ne ko man lekk ak naan yaa ma ko digaloon rek, yaa doon kulu washrabu, waaye kon tey boo ma ko bàyyi loo it bàyyi ko. Kon yaa ngi jëflanteeg sa borom ci jox ko cër. Mu bàyyi loolu ko suba ba jant so. Kon koor mi ngi lay jàngal nan ngay toppe sa borom ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Ndax lu bari ci li la Yàlla tere, bàyyi lekk ak bàyyi naan ko gën a jafe. Lu bari ci tere Yàlla yi, bàyyi lekk ak bàyyi naan ko gën a jafe, te da ngay xëy ba jant so doo ko def ngir jox Yàlla cër ak wekk. Kon koor buntu bu la ubbil topp Yàlla la, buntu bu la ubbil jox Yàlla cër ak wegeel la. Ba nga xam ne soo ci dëgëree te tëye ko, day mel ne yeneen yi ci des yëpp war nga koo mën a tëye. Day mel ne yeneen yi ci des yëpp war nga caa mën a taxaw taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la ñu soxla ci yow. Kon loolu mooy solo koor. Ñu jàll leeral rek yenn yi nga xam ne ki woor daf koy aajo woo xam ci kooram. Ndax nit ki nga xam ne dafa woor bari na yoo xam ne mën na koy gaar te xaj na du gis ku mu ko mën a laaj. Loolu tam téyewoon nañ ci ay points yu ñu mën a fàttaliwaat, ñun ñëpp ñu bokk ko teewlu, mën naa amal njariñ ki nga xam ne mi ngi ci Ramadan. Li ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa toll ci bis yawmu shakk. Yawmu shakk mooy bis bu mel ne bi ñu génn démb wala barki démb, mu ñu toll ci di séentu weer, nga xam ne bu weer wi feeñee dañuy xëy woor, bu weer wi feeñul nag ñu war a continuer. Foofu li ñu fi war mooy séentu weer, xool ci ni ñu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Su feeñee ñoo xam ne suba ci Ramadan la bokk, su feeñul ñu matal fanweer ci Sha'ban. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu digal ñu séentu ko, néewul ñu su ngeen ko gisul, néewuñu su feeñul, daf ne fa in ghumma alaykum, mooy bu ko niir yi tee ngeen mën koo gis, su leen ko niir yi tee mën a gis. Fa in ghumma alaykum, bu niisee niir ba mënu leen koo gis, su boobaa na ngeen matal fanweer. Fakmilu iddata Sha'ban 30 yawman. Fa in ghumma alaykum la wax. Kon néewul bu feeñul ndax weer bi jógul ci asamaan. Yonent bi ko xam li mu wax la, waaye dana rek su leen ko niir yi tee mën a gis, balaa xool suñuy bët ba gisuñ ko, nañ matal Sha'ban fanweeri fan, door a xëy dugg ci li nga xam ne mooy Ramadan. Léegi nag mën ngaa gis ku ñàkk a yeewu moom, gis nit ñi séentu weer rek, mu ne fii moom tàmm nañ tëdd ba guddi ñu naan weer wi feeñ naag yooyu, amaana su dem ba xëy ñaan weer wi feeñ na démb. Comme yooyu yëpp nag mën na cee am, mën naa teel a dugal rek sama yéene, daane man lu mën a xew rek yéene na maa wóor suba, ngir bëgg nag léegi suñ demoon bu guddi baa ñu xëy ñu ne weer wi feeñul na démb, su ko defee moom mu mën a wax ne man lu mën a xew sama yéene man duggoon na ba pare, kon bis bi man woor bi ma ko woor baax na, kon bu ëllëgee ñay fay man du ma ci bokk. Kooku dañ koy wax ne ko loolu génneewu ko ci, loolu du tee bu ëllëgee bu ñuy fay dana ànd ak ñëpp fay bis boobu. Ndax dëgg la nee na yéene na, waaye yéene ji ci taraddud la taxaw, maanaam du yéene ju fixé. Waaw, Moo tax doonte dana man yéene na maa woor suba ngir bu weeri feeñee man fekk sama yéene duggoon na ma mën a woor ba ëllëg du ma fay, même bu weeri feeñee itam ëllëg dana ànd ak nit ñi fay, ndax yéene ji mu nekkul yéene ju sax ju fixe, taraddud la. Ba tey itam dana bokk ci li mat a xam ki nga xam ne dafa nekk ci Ramadan daal di amee janaba ci guddi gi, sangu farata daal di koy war, jub ci sangu farata nag ba xëy daal di jàpp ne kooram baaxul ndax mi ngi janaba te sanguwu ko te dugg ñu ci koor gi. Kooku itam dañ koy wax ne ko loolu nga xam ne yokkut kooram, jote gi mu joteeg soxnaam ci guddi gi war a sangu farata defu ko ba xëy suba ba koor gi tàmbali, loolu jotuwul ak koor gi dara dara, loolu yokkul kooram. Loolu lëm lënkaloon mooy julli ga, ndax dañuy gis ne kon kooku julleegul suba, kon kooku dañuy wax ne moom julleegul, kon ku yeex a julli la. Xëy na bu dee ngàntoon lu ko bàkkaar bu yeex a julli lay am, waaye bu xëyee day sangu rek dem julli waxtu suba woowu, waaye tiiwul kooram baax na. Xëyaale janaba ba xëy ci koor gi te sanguwoo ko, loolu yokkul koor. Mook jigéen ji nga xam ne moom itam deret mbërëgam wala deret wasinam jeex na ci guddi gi ba mu xam ne suba mën naa woor, waaye nag jot a sangu ba xëy suba. Ñàkk gi ñàkk sangu moom itam ba xëy, loolu jotewul dara ak koor gi, du yàq kooram. Du tee bu xëyee day sangu rek, waaye koor gi moom baax na. Ba tey itam bokk na ci li mat a xam, koo xam ne dafa yeewu ci njël gi, yeewu na rek ci njël gi dégg naar bi jàng, mu xam ne daal ñu ngi ci diggante ay jàpp jot naa ay fukki minute ci des ak yooyu noonu, waaye ni bëri rek daal di yeewu te xamul fu waxtu bi toll, mu bëgg a njëkkante waxtu bi ne naa gaaw lekk baa ma gaaw naan, ndax xam naa ne lu ma ci teg rek danañ wax ne jàpp jot na, waaye moom fi mu yeewoo xamagul mbir yi fu mu toll. Kooku dañoo bëgg mu ne teg teey ba ñu profité di naan baa muy lekk, ndax amaana wax nañ ne jàpp jot na mu door a yeewu. Te su fekkee dafa dem lekk baa mu naan toog tuuti rek dégg ñu taxawal julli baa ñu yëkkati salaatu, day xam ne kon bi muy lekk baa muy naan koor gi tàmbali. Moo tax bu fekkee da ngaa yeewu rek te xamoo fu waxtu wi toll, danañu bëgg nga teey xool sa montre wala nga laaj ba xam fan la waxtu toll, ba xam sañ ngaa lekk wala sañ ngaa naan wala sañu ko ndax koor gi tàmbali. Su fekkee gis nga ne koor gi tàmbaleegul nga daal di jëkkante daal di jëfandiku daal di xëdd. Soo gisee ne koor gi tàmbali nag nga muñ rek te góorgóorlu ba ëllëgee nga bañ a biddanti. Bokk na ci li mat a xam ki nga xam ne bi mu wooree ci bëccëg gi, ci bëccëgu Ramadaan, ci la nelaw daal di gént joteeg soxnaam, dara daal di génn ci moom, muy xurujul mani ci nahaar Ramadaan. Ki nga xam ne man yoon daa génn ci bëccëgu koor, waaye dafa nelaw rek génn, loolu daal di génn ci moom, daal di yeewu. Amaana mu jàpp ne kooram yàqu na, waaye déedéet, loolu yokkul kooram, ndax loolu gént la, tigu ko boppam, du coobareem, yokkul kooram, day sangu rek waaye kooram baax na. Li koy yàq mooy ixraajul mani. Xurujul mani ak ixraajul mani bokkuñu ay maanaam. Ixraajul mani mooy ki nga xam ne moo coobarewu génne man yu ci moom, nga xam ne moom nelawut, la sabab man yu génn ci moom, moom moo ko coobarewu, kooku moo yàq kooram. Kooku la ñuy jox àtte ku dog ta tey ko, mu war a fay bés bi, war a kafaara. Waaye ki nga xam ne dafa nelaw rek mu génn ci moom, mu yeewu ci bëccëgu koor, nga xam ne loolu yokkul kooram. Ba tey bokk na ci li mat a xam ci dog te teyu ko, tey door dugg ci koor miinu ko ba xëy rek daal di jël ndox naan, door ne ah man kat ndeke maa ngi ci koor. Kooku dañ koy wax ne ko bisam boobu moom yàqu na, waaye nag ñàkk gi mu ko ñàkk tey dana tax kafaara du ci war. Bu koor gi jàllee benn bis boobu rek lay fay, waaye koor boobu nag day continuer mottali ko ba mat, du tax ma sañ a continuer di lekk ka naan. Maanaam bu mu texee jàpp ne rek comme man sama koor gi xas na yàqu, li des ci biir way boobu ma jekkali ko sañ a lekk sañ a naan, déedéet.
Du tee day continuer koor gi ndax waru may ramadaan bi. Bu koor gi jàllee nag mu door a fay benn bi. Loolu am na ñuy ko may waaye du ñëpp. Jigéen ji nga xam ne daal mbërëgam dafa jeex ci bëccëg gi, kooku sañ naa continuer di lekk ka naan te la des ci bëccëg ba jant so. Ak jigéen ji nga xam ne deret ji wasinam moom daa jeex ci bëccëg, kooku la des ci bis moom kenn du ko ko tere, sañ naa continuer di lekk ka naan ba jant so. Ak ki nga xam ne tukki bi taxoon nañ may ko mu bañ a woor, mu tukki woon ñibbisi ci bëccëgu koor, la des ci bis moom itam sañ naa lekk ka naan te du ci ami daan, waaye ñu suturaal ko te war maa. Mu bokk ci li ma taxam koo xam ne moom dafa dog te tey, nga xam ne dog gi moom moo ko tey, kooku day fay bis bi te itam day kafaar. Te bi mu ko teyee itam du tee daa war a continuer dox bis bi war ma, ndax bëccëgu ramadaan li ciy war ma mooy bañ koo lekk bañ koo naan su fekkee ngànt amul. Waaye kooku su koor jàllee moom day boole fay bis boobee mu dogoon ba noppi ci boole ci woor ñaari weer yu toftaloo, wala mu leel 60 miskin, te mooy 60 nit kenn ku ne mu jox ko lu ko regg, wala mu goreel ab jaam ci jamono yi jaam bi am. Bokk na ci li mat a xam ku laal soxnaam ci bëccëgu koor, laal sa soxna nii rek jokkalanteeg moom dara sa yaram laal yaramam, loolu taxul sa koor yàqu. Su fekkee sax wóolu nga ne du la tax a génnee man yu, du la tax a génnee man yu sax, su boobaa kon duñ la ko tere. Su fekkee am nga lu leer nañ ci ne laal bi nga laal sa loxo nii kat ci sa soxna moom wóor na la du génne man yu ci yow, du génne man yu ci yow, su boobaa sax loolu terewul nga ko, teewul soo ko defee su dee sa koor baax na, du yàqu koor. Biñ ci wóoluwul sa bopp nag booba lañ ne la kon araam na ngeen nga def. Biñ ci wóoluwul sa bopp kon araam na nga jël sa loxo di ko teg ci sa soxna ci anam goo xam ne bànneex mën na la caa fekk, nga xam ne du yitte waaye bànneex la. Su boobaa soo ko jëfee jëf nga jëf gu araam. Waaye nag su fekkee bi nga ko defee itam dara génnul ci yow, topp sa koor dara yàqu ci. Waaye nag jëf ju araam moom jëf nga ko, waaye nag comme mën yi génnul man yi génnul moom koor yàquwul foofu. Waaye bi nga am lu la leer rek dañ ne araam na ci yow, buñ la leeral ne sax dara fekk la ci nag su boobaa loola soo ko defee wàññiwul dara. Bokk na ci li mat a xam ku amee boru koor, boru koor boo xam ne da nga ko waroon a fay te fayoo ko ba Ramadaan dellu siwaat. Su Ramadaan dellu si fekk la ak ay bor yoo xam ne daaw nga ko amee woon te waroon koo fay te fayoo ko, dañuy gis ne càggante am na. Mën naa nekk nag càggante, mën naa nekk, mën naa bañ a nekk itam càggante. Ndax su fekkee depuis daaw ba léegi da nga wir mën koo fay, kon ba tey duñ ko tudde càggante. Waaye nag su fekkee diggante daaw ak ren toll nga ko ay diggante yoo ko mënoon bu baax te defoo ko, kon lañ gis ne càggante dab na la. Waaye comme woor gi koor gi egsiwaat na moom, kooru farata gi teew moom ngay woor. Su jàllee nag nga door a fay bor yooyu nga amee woon daaw te fayoo ko woon. Soo koy fay nag mooy danañ bëgg nga boole ko li nga xam ne moom mooy leele, mooy ngoon bu jot nga joxe ab liibar, te loolu mooy rek nga jox nit lu ko rek. Mu bokk ci li mat a xam jigéen buy nàmpal ci weeru koor, jigéen joo xam ne day nàmpal ci weeru koor, kooku su gisee ne bu wéyee di ñàkk di woor du baax ci moom, du baax ci doomam ji muy nàmpal. Bu dee ki ëmb waxoon naa ko ci ginnaaw, bu dee ki nga xam ne nag am na doom moom day nàmpal, waaye gis na ne woor li muy woor du baax ci yaramam, baaxul tam ci doomam ji muy nàmpal ndax du am soow, su boobaa dana sañ a bañ a woor. Su koor gi jàllee ba mën koo fay mu fay bis yooyu. Waaye ginnaaw nga xam ne nàmpal moo ko tee woor rek, danañ bëgg ci moom ngoon ko jot mu lele, mooy jël aw ñam joxe ko lu toll ci liibar comme ni ma ko waxe woon léegi. Ki nga xam ne nag moom tollu diggante ko tee mën a war muy ëmb, Ak léeg-léeg moom ñëpp dëppoowuñ ci, am nañu ko wax, am nañu ko daal, waaye kii nàmpal moom dëppoo nañ ci ne dana ko booleeg li nga xam ne moom mooy leele. Ki nga xam ne dafa màggee itam, dañu waxoon ko ci ginnaaw, atam bari ba mënta woor, ñëw doole lool ba mënta woor, kooku dañoo waxoon ginnaaw mënatu ko mu bàyyee woor, waaye su ko mënee nag diiru koor bi moom itam bés bu set mu joxe ak liibar, te loolu mooy jox nit lu ko lekk. Kon yooyu yenn la ci yoo xam ne dañ ko doon fàttalee ci koor. Bokk na ci itam koo xam ne dafa woor ba yàgg mu wàcc, ku woor ba yàgg mu daal di wàcc. Wàcc gi nag mën naa bañ a tegu ci sa coobare, ci xelam mën naa teey mu daal di wàcc. Koor li ko yàq mooy dugal, waaye génnee goo dugg ci sa coobare du yàq koor. Comme dafa wàccu nag, dañuy xool bi waccoo ndax wàcc bi am na lu jàllaat ci biir wala dara jàllaatul ci biir. Su dee nag am na lu jàllaat ci biiram, ñu laaj ko li jàll ci biiram ndax da koo tey jàllale ko ci biiram wala da koo rëcc jàll ci biiram. Su ne da koo rëcc jàll ci biiram, ñu jox ko àtte ku dog te teyu ko, ñu jox ko àtte koo xam ne dafa dog ci njuumte, nga xam ne bu koor gi jàllee benn bis boobu rek lay fay. Su nee nag li daal li jàllaat ci biiram mënoon na koo génnee, waaye moom moo coobarewu rek wat jàllale waat ko ci biir, waaye mënoon na koo génnee, ñu jox ko àtte ko dog te tey, koo xam ne su koor gi jàllee day boole fay ak def li nga xam ne moom mooy kafaara. Kon yooyu ay fàttali la yoo xam ne moom itam dañ ne woon dañ koy indi ngir xañ na du ñàkk mu amal njariñ ñi nga xam ne ñu ngi ci biir koor gi. Kon koor wax nañ ay àtteem ci ay farataam, wax nañ ko itam ci ay sunnaam, wax nañ lenn ci ay ngëneelam, ndax bari na waaye am na yuñ ci lim, te mooy lu mel ni naafila yi ciy def ak jàng ci alquran ak xasida ak di ci sarxe, di ci joxe sa alal te jëm Yàlla tax, ak it nag li nga xam ne mooy dëgg dëggi koor, te mooy fexe ba wooral say cër bi lépp loo xam ne dëppoo ak ngërëmal Yàlla, te bañ a def itam koo xam ne soo wooree ba dog da ngay lekk lekk ba mu doy waar. Wala tukassiru suxuura wal futuur, nee na bu leen bareel xëdd, bu leen bareel bu ngeen dogee lekk lu ëpp ci waxtu xëdd ak waxtu dog. Ndax ki ne la bu lekk ba naan suba ba jant so, bëgg na nga mar, bëgg na nga xiif. Su fekkee ne yow bi ngay xëdd rek ci nga waxoon ne suba damay woor, attention suba damay woor, kon damaa am nu ma war a def, tax nga tiim xéewal gi am noo def ba mu doy waar, ba noppi bi nga dogee nga waxaat ne damaa wooroon, ne damaa wooroon, jàppaat ne daa am,
Maanaam day waar de.
jàppaat ne daa am noo war a def ci xéewal gi. Loolu daanaka yow koor du la jeexal, da lay gën a jox yaram waaye du la jeexal. Waaw, maanaam koor dafa am lu muy loo xam ne dafa war a mel dafa war a jeexital nag ci yow, xaw a woyefal sa yaram. Waaw, waaye nag su fekkee yow wax dëgg koor gi daanaka doo ko xaw a yëg ci ni nga koy waajale ci booy xëdd ak booy dogo, day mel ni yow fee dugal nga fa avance bu sore sore, li nga ne jotoon a ñàkk gis nga dabaatal ko ci ndogu li ba noppi dappatoo ko, daanaka da ngay gën a am noo def waaye doo gën a jeex. Kon loolu tam xam ne koor jihaad la, gën ca woyofal suñu yaram, bañ ca topp suñu bakkan ba mu ëpp. Loolu tam am na solo lool ci koor, ndax sëriñ bi nee na su fekkee da ngay feesal sa dell sa biir ciw ñam, daf lay fàtteloo sa borom, daf lay soxlaal wari tudd sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, kon loolu tam ci li mat a bàyyi xel ci koor ci la bokk. Fa lillahi alhamdu. Ñu ngi xam naa gàttal foofu kàddu yi rek, li des ci jotaay bi ñu joxaat ko Sëriñ Daawuda mu eggale ko insha allahu taala. Ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala ñu nangul ñu suñuy koor te may ñu ñu defe ko ni mu ko bëgge moom,
Amiin. Amiin.
ba li ñu ci dig ci ay ngëneel lépp ñu mën cee jot, liñ ci yaakaar ñun itam di ko wut ci taqwallahi itam ñu mën koo am.
Amiin. Amiin. Amiin.
Ñu ngi dellu di ñaanal mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp, ñaan suñu borom def jàmm ci kaw suuf, rawatina fii ci Sénégal, rawatina fii ci Touba al Mahrousa, rawatina fii ci Husnul Maab. Ñu ngi sant, ñu ngi sant, ñu ngi sant di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.